Asalaamaaleykum, dal leen ak jàmm. Pape Ndiaye Walf, depuis nag ñu teewoon ko garde à vue, moom mii di Pape Ndiaye, ñu waxoon ko ne nag dafa wax ay kàddu yoo xam ne daal kàddu yi amul dara lu ko si wóor, ba taxoon ñu téye ko, tuumaala ñi nga xam ne tamit ñooy ay magistrat. Moom Pape Ndiaye Walfadjri doonu def émission bi di Balance. Tey jii nag lañ wax que ne nag moom lañ ko war a àtte, mu jàkkaarloo ko ñi nga xam ne moo di àttekat yi. Ñu ngi néganiku nag ba xam lan moo si mujje moom Pape Ndiaye Walf moomu. Bu jugee foofu tamit, kii ngi xam ne moo di Papis Diaw, moom it nekkoon fële sa TFM, ñu gënoon ko ràññee lool si plateau bii di jàkkaarloo, mu fa doon def ay révélation, bokkoon si ñi nga xam ne ñoo di invité yi. Moom nag ñu téewoon ko ndax dafa doon dawal oto boo xam ne nag moom mii dafa màndi woon ba ne tat ba fiiroon koo xam ne daal daanaka rek mënoon na see ñàkk li nga xam ne moo di bakkanam. Biñ ko xoolee nag moom xam ne kii àndutu ak sagoom, ñu daal di koy téye moom it garde à vue. Moom it wax nañ ko ne nag tey jii nii tamit lañ ko war a àtte, xool ba xam tamit ay mbiram ana fan lay mujjee.